Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ginnaaw loolu nag, dañu fas yéene woon a ànd ak yéen ci waxtaane lenn ci dunduk Abu Lahab. Abu Lahab, mbokk yi, Abu Lahab du woon ab jullit, yéefar la woon, ku bañoon lislaam la woon, waaye ku noonoo woon Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku mel nii li ñu jublu ci tànn lenn ci ak dundam di ko waxtaane mooy lañ cay jànge. Liñ cay jànge te mooy képp kuy noonoo Yàlla ak lislaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mujjëm du masa rafet, ak mujjëm du rafet ci àdduna, ak mujjëm du rafet ci àllaaxira. Sinon jëmmi Abu Lahab ji moom soxaluñu, waaye leçon yeeg enseignement yi. Waaw mbokk yi, Abu Lahab dañuy wax ne ku taaru woon la, ku rafetoon la. Xar kanam gi itam daf doon briller, daf doon briller, muy di melxati wala di lerxati. Waaye bu masaana mer rek, xar kanam gi day daldi xonq, day daldi rouge ba mel ne safara. Waaw, looloo taxoon ca ceddo ga, muy ca jaahiliya ga, ñu ko doon dàkkantale Abu Lahab. Kon Abu Lahab du turam dëgg-dëgg, waaye turam dëgg-dëgg mooy Abdul Uzza. Abdul Uzza mooy turam dëgg-dëgg, waaye Abu Lahab gi nag surnom la ci moom. Ndax lan? Bu masaana mer, xar kanam gi day xonq ba mel ne safara. Bi ko Alquran di tëkku ci saaru Lahab, muy tabbat yadaa abi Lahab, jëfandikoowul turu dëggantaanam, waaye surnom bi la jëfandikoo. Maanaam waxut tabbat yadaa abdil Uzza, waaye dana tabbat yadaa abi Lahab. Lan moo tax Yàlla tànn surnom bi, bàyyi fa turu dëggantaan wi? Loola itam xikma dëgg la, xikma ilahiya dëgg la. Waaw, ndax abdu mooy ab jaam, Uzza benn la ci xërëm yi, te mooy afara aytumul laata wal Uzza ba aaya bi jeex. Waaw, bu Yàlla jëfandikoo woon Abdul Uzza, kon day mel ne Yàlla d'accord na ci nit ki nekk ab jaam ci laneen wala kaneen lu dul Yàlla wala ku dul Yàlla. Te Yàlla moom li mu nangu mooy kuy nekkub jaam na nga nekk jaamam moom Yàlla. Moo tax Yàlla teggi fi Abdul Uzza, jëfandikoo Abu Lahab. Waaw, ndax Yàlla nanguwul nit ki di nekk jaamu lu dul Yàlla wala ku dul Yàlla. Lu jara bàyyi xel la. Ñaareel bi itam mooy surnom bi moo gënoon a siiw, muy Abu Lahab gi moo gën a siiw Abdul Uzza bi. Yàlla jëfandikoo itam Abu Lahab ngir lan? Utiliser terme boo xam ne dina yomba xam ci nit ñi. Waaw, beneen bi itam Yàlla mi ngi ciy jàngale ne nit ki lu mu taaru taaru, lu mu rafet rafet te jubut rek, taar ba du ko jariñ dara ci Yàlla. Ndax kat Abdul Uzza lam doon taaru taaru taaru, bam ca boolee jubadi rek la turam wa soppeeku, ñu lëkkale ko ak safara, tudde ko Abu Lahab. Waaw, Abu Lahab nag mbokkum Sayduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Doomu Abu Talib, doomu Abdul Muttalib la, ngeen baal ma. Abu Lahab doomu Abdul Muttalib la, kon baay tëx la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw mbokk yi, Abu Lahab bokkut ak Abu Jahl, bokkuñu de. Waaw, ndax bu dee Abu Jahl Am na ak mbokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag Abu Lahab moo gën a bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Abu Jahl mook Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ngi tasee ci ki ñuy wax Murra, ndax Abu Jahl mooy Amru bnu Hisham doomu Mughira, Mughira di doomu Abdullah, Abdullahi di doomu Amr, Amru di doomu Maxzum, Maxzum di doomu Yaqaza, Yaqaza di doomu Murra, Murra di doomu Kaabu. Kon foofu lañu dajee ci Murra la dajeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay maam. Waaw, Abu Jahl turam dëgg-dëgg mooy Amru bnu Hisham, daanañ ko dàkkantale nag Abul Hakam, ndax ko amoon xel mu sell la, ko amoon sagesse la. Waaye nag bi mu demee ba weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina lu ñaaw loolu mu defoon muy rey gim rayoon Sumayya, jam ko xeej ba jam gu ñaawa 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 ñaaw, ca la ñu bëree bari soppee dàkkentalam ba bàyyi ko woowee Abul Hakam, di ko woowee Abu Jahl. Waaye mbokk yi, nañu ñëwaat ci ki ñuy waxtaane muy Abu Lahab. Abu Lahab dañuy wax ne amoon na ñetti doom yu góor, kenn ki di Utba, keneen ki di Mut'ab, keneen ki di Utayba. Am na ñu ne amoon na doom ju jigéen ju ñuy wax Durra. Waaw, waaye nañu xuus ci doom yii. Bu dee ki ñuy wax Utba ak Mut'ab, Yàlla baaxe woon na leen ba laata ñuy faatu duggoon nañ ci lislaam ca bésu fatxu Màkka. Waaye Utayba moom mësta dugg ci lislaam ba ni mu faatoo, ba ni mu faatoo. Waaye li gën a yéeme mooy ñaari doomi Abu Lahab yii muy Utba ak Utayba ay goro lañ woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ku ci nekk dencoon na doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax bu dee Utayba moo dencoon Ummu Kalsuum, frère am bi ñuy wax Utba dencoon Ruqayya, te ñoom ñaar ñëpp doomi yonent bi lañ woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ñu demee ba Yàlla wàcce saaru Masad, muy saaru Lahab, tëkku ca Abu Lahab tëkku yu metti ak soxnaam sa di Ummu Jamil, Abu Lahab dafa mer lool, daa di woo Utba ak Utayba ne leen: yéen ñaar ñii, lii ma yonent bi tëkkoo ci saar woowu di tabbat yadaa, tëkku na ma ci tëkku yu metti, xas na ma ci, gàccaal na ma ci. Bu dee nag doom yu am jom ngeen, doom yu nara tekki ngeen, bu leen seetaan mukk ñuy gàccaal seen baay ngeen di yàccaaral di seetaan. Kon nag bu ngeen fasewul ñaari doomi Muhammad yi ngeen yore, waaw, yow Utayba boo fasewul Ummu Kalsuum, yow Utba boo fasewul Ruqaya, jaratul ngeen di wax ak man, jaratul sax ngeen may xool. Bu leen ma xoolati, bu leen waxateeg man, ndax bu leen ma xoolatee duma leen xoromal, bu ngeen waxateeg man duma leen faale, li feek fasewu leen doomi Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam yi ngeen yore. Ndax Muhammad daal xas na ma ci saar wi xas woo xam ne siqatumaak moom gorowante. Waaw, dañuy wax ne ki ñuy wax Utayba nga xam ne moo ci gënoon a doy waar, benn bis la doon dem Shaam, muy Siiri, Shaam di Siiri, di tukki. Bi muy dem mu ne naa jaar ci Muhammad. Bi mu jaaree ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko wax bu ñàkki kersa, ndax dane dinaa dem ba ca Muhammad ma wàcce ko, Dinaa dem ba ci Muhammad, ma wàññi ko ci kanamu mbooloo mi ni mu wàññee sama baay. Bi mu ñëwee ci Muhammad, mu ne ko: yaa Muhammad, inni kaafirun bin najmi ida hawa wa billadi dana fatadalla thumma basuqa amaamahu wa tallaqa ibnatah. Mu ne ko: yow Muhammad, maa ngi lay xamal ne bés ni ki tey mboolem lu ñuy wax ci saaru najm, suuratu najm, mboolem lu ca Yàlla wax weddi naa ko. Waaw, te itam fase naa sa doom ji ma yoroon. Lii la Utayba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di fase Ummu Kalsum bi mu yoroon. Yonent bi daa di koy ñaan Yàlla ne ko: allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika. Ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Utayba mii nga xirtal ci moom benn xaj ci sa xaj yi, mu song ko, màtt ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanam day am doole. Moo tax dañuy wax ne Utayba gaynde moo ko song, daa di koy màtt, lekk ko, mu faatu. Kon mbokk yi, gis nga noonoo Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi muy mujjee ki ko def. Ndax Utba mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaanoon Yàlla mu boole ko xaj, xaj màtt ko. Waxuma la xaj, waaye Yàlla da ko boole gaynde, gaynde lekk ko. Abu Lahab itam noonoo gim noonoo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool leen fi mu mujjee ak moom. Ndax dañuy wax ne bi ñu demee ba xare Badar jàll, 7 fan lañ ca teg yoo xam ne yépp Abu Lahab da ko feebar. Ginnaaw xare Badar, 7 fan lañ ci teg yoo xam ne yépp Abu Lahab da koo feebar. Feebar boo xam ne dañuy wax ne yaram waa ngay def góom, der ba mel ne luy lakk. Ba ni mu faatoo, feebar na 7 jours daal di faatu. Bi mu faatoo, yaram wa dañ koo bàyyi 3 fan, kenn nanguwu koo laal. Ndax lan? Ñépp a ko seexlu, ñépp ñoo koy daw, ndax dañu bañ mu wàll leen feebar bi. 3 fan lañu toog, kenn nanguwuta laal koor bi, kenn nanguwuta laal néew bi. Ba néew bi commencé xeeñ, ñu soog ne nañ ko suul. Ba ñu koy suul, laaluñ ko, waaye dañu koy buux aki bant. Waaw, ay bant lañuy jël, jàpp ca cati bant ya, di ko buux, di ko buux, fekk gas nañ ak kàmbu, di ko buux ba mu dugg ca kàmbu ga, ñu koy suul aki xeer, ñu koy suul aki xeer, ndeysaan. Waaw, ngir ragal rek mu wàll leen feebar. Bu dee jabar ji muy Ummu Jamil nekkoon awra, ñenn ñi ne dafa pattoon, am ñu wax laneen. Waaw, moom la Yàlla di tëkku naan wamraatuhu xamma latal xatoob. Jabaru Abu Lahab ji di Ummu Jamil ka daan yanu matt ya, ndax lan? Da daan xool yoon yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar, mu taxan matt di ko teg ci yoon yi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ay soxlaam fa lay jaar, muy taal matt ya ngir lan? Xatal yonent bi de ak di ko gêner. Waaw, moo tax Yàlla tëkku ko ca ne jabaru Abu Lahab ja moo bon, moom mi bañoon Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba daan jël ay matt di ko taal ci yoon wi mu war a jaar. Waaw, ko rambaaj la woon nag, da daan jaxase nit ñi. Waaw, ngir ñuy noonoo. Dañuy wax ne amoon na benn chaîne, moom Ummu Jamil jabaru Abu Lahab, chaîne bu cher a cher, benn chaîne bu mu daan sañsee di ko toiletto bu cher. Da daan wax ne maa ngi waat ci Laata ak Uzza ne chaîne bii de bu ma ko mënoon a jaay financé ko ci luy xeex Muhammad dinaa ko def. Waaw, mu ne bañ naa Muhammad, bañ li muy woote, bañ message am, ba nga xam ne jaral na ma ma jaay sama chaîne bi ak li ma koy fonk fonk, xaalis bi ma ci jële, njëg gi ma dépensé ko, financé ko ci luy yàqal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw,
moo tax chaîne am googu bu àllaaxira ba mu dugg safara, dañu koy soppali chaîne guñ koy yeewee, càllala guñ koy yeewee ca loosam wa.
Dañuy wax ne bi Yàlla wàccee saaru Lahab, tëkku ci Abu Lahab, tëkku ci itam jabaram muy Ummu Jamil, dafa am benn bis Ummu Jamil daa di yor xeer wu ñaw Woo xam ne mën nañ koo méngaleeg paaka rek, xeer wu ñaw a ñaw la. Bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca masjidul xaraam di julli ànd ak Abu Bakar. Mu ne waaw kay, Muhammad mii buy julli Yàlla rek lay bàyyi xel, du contrôler boppam, dama koy bàyyi ba muy julli rek ma bett ko jam ko xeer yi mu faatu. Mu dugg ca jàkk ja fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli dend ak Abu Bakar. Yàlla gumbaloo ko, maanaam mën naa gis Abu Bakar waaye munta gis Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mu bëgg koo jam waaye munu koo jam, ndax koo gisul noo koy jame te gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ku yéeme la te mën a aar ab yonentaam. Muy xiin xiini. Waaw. Bi mu jegee yonent bi sallallahu alayhi wasallam munu koo jam. Waaw, gisul ku dul Aboubacar. Mu naan Aboubacar, dégg naa ñu ne sa waa ji daf maa xas-xas sama jëkkër ci saar woowu ci alquraanam jooju, bu ma ko gisee rek dinaa ko dóor xeer wi. Waaw, ca la doon wax naan mudammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Waaw, bañ na ko ba munu koo wax Muhammad, waaye mudammam la koy wax. Mu ne mudammam na xam ne ñun duñu ko déggal mukk. Mu ne ki ñuy wax mudammam ñun de duñu ko topp, ndigal lum digle dañ koy moy, te diineem ji dañ koy bañ ba fàww. Waaw, mu naan waaw, ana Muhammad ma jam ko, ana Muhammad ma jam ko. Aboubacar ne ko ah Muhammad, xanaa gisoo ko? Mu ne ko man de maa ngi lay gis yow Aboubacar, waaye gisuma Muhammad. Fekk Yàlla gumbaal na ko di, Yàlla gumbaal na ko. Waaw, noonu la Yàlla rawale Sayduna Muhammad bala ko Ummu Jamil naraloon, pexe yam ko doon lalal mujjul sotti. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku Yàlla teral la, ndax yéefar yi dañoo tële woon ci xas ko, daan nañ ko bëgg a xas waaye duñ ko man. Ndax lan? Muzammam lañ koy wax. Su ko defee xas wa day dem ca kaneen, ndax tuddul muzammam. Muzammam mooy ku ñu ŋàññi, te moom du muzammam, du ku ñu ŋàññi, waaye ku ñu teral la. Au lieu que Muhammad ñu ne muzammam, kon mënuñu ko woon sax xas. Moo tax yonent bi salaam daan wax ne alaa taajabuun kayfa sarafa allahu anni adaahum innahum yasubbuuna wa yahjuuna muzammama wa ana Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaw, Seydina Muhammad ne xool leen ni ma Yàlla terale, yéefar yi mënuñ maa xas, ndax buñ ma bëggee xas muzammam la ñuy wax, te man duma muzammam waaye Muhammad laa. Mbokk yi, kon gis ngeen Abu Lahab torox na fii ci àdduna, jabaram di Ummu Jamil torox na, doomam jooju di Utayba torox na, te la leen di xaar àllaaxira mooy gën a metti. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla defee ay jullit. Yàlla na Yàlla gën ñoo may ñu gën a sopp Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën a sopp Yàlla, gën a sopp lislaam. Ñu leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fi la njëriñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.